Topp ndigali suñu borom yi, wattandi ko tereem yi, wattu juróom-ñaari cër yi nga xam ne ay ndénkaan la, te bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg lu mu jëfe ak fu mu jaar. Wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg, wëllëre Yàlla ak jaamu ci rawati. Doomu aadama dafa war dimbandiku ci fàttaliku dee. Lu fi dee yàgg-yàgg, lu mu bari bari, lu mu ci dëkk dëkk, nit day delloo ci xelam, di teewlu bisam, di teewlu waxtu sukkuraatam, di teewlu génn ko ruuxam, di teewlu dugg bàmmeel ak sax gu yàgg fa doomu aadama yi sax, di teewlu xisaab bu taxawee ci kanam Yàlla ëllëg, ñu laaj ko lépp lu mu defoon. Fàttaliku tiitum bis penc ba, di fàttaliku jéggi siraat ak warug àdduna. Àdduna day ware, ko fi mas a jaar jéem na laa war, mu mën ko wala mu tële ko, jikkooma du ko bàyyi mukk te day gën a yokk. Àdduna lu fi nekk luy ware la, luy ware la tey ak ëllëg. Lanu mel na lu mu jege daf nu koo sori ba suñ xel du ci dem. Li ñu sant mu tàyyelal suñuy cër ba duñ ci sawar. Lan war a bëgg muy Yàlla ak texe ëllëg, mu dina ko fàttaloo fu nu toll, ndax dina wan rafet rafet yoo xam ne du rafet rafet ci dara, du yàgg, du sax, te musiba lay indil nit ki ëllëg. Kon doomu aadama war na delloo ci xelam ci ndigali boromam ak i tereem. Te weneen waru gara ngi fi wu dara gënu la war, rawante te jamono jii nu toll, moo di fexe ba am ab yar, am ay teggiin, yar sa waa kër, jàngal leen i teggiin, yee leen, ubbi seeni bopp ci yàqu-yàqu jamono ji ak wari àdduna si. Yar ak teggin kat lu mu génn loola dootu baax, te lu ñuy jàng la. Yar fa mu tàmbalee, fa nit ki tàmbalee dox la yar tàmbalee. Julli sax balay war nga dem bay mu kàllaf, boo amee juróom-ñaari at war nañ la koy sant, boo amee 10 at boo ko deful war nañ la cee dóor. Waaye yara ko jiitu, yar moom fa mu waree. Seydina Abdullah Ibnu Abbas 3 at ak genn wàll dong la am, wala lam ci teg bariwul, di lekk ci ñam ni xale yi def rek, fu mu séen lu ko neex mu tàllal loxoom fab ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, daal di téye ci loxoom ne ko: kul mimma yalika, lekkal ci sa kanam, yemal sa kanam rek. Ngeen gis ne kon yar ci ko am 3 at fa muy tàmbalee jege na. Sëñ bii di borom kër gi nee na: qad zaharat uyubu man ma uddib waqta sibaahu fa banika addib. Képp koo xam ne yaruñu la, say ayib ëllëg dana fis ñëpp. Kon nag na nga yar say doom, te lu ñuy layoo ëllëg la. Ko am sa doom boo ko tuddul turu lislaam wu rafet, boo ëllëgee da ngeen ko layoo, bu la yeyee du gën. Boo ko waree yar, yarul lislaam yaruloo ko ko mu mel neneen, boo ëllëgee xëy na la ci ëpp ci moom lay dal ci boppam, waaye lam la ci ëppalee du bari. Ndax boo ko jaarale woon fa gën, dana jaar yoon wa gën. Te képp koo xam ne kii say waajur yaruñu la, jamono lay yar, te yar bu jamono nag dara jëru ko. Jikko ju ñaaw jigul kenn. Ña ca kaso ga li ci gën a bari jikko leen ca yóbbu, ña ca safara it li ci gën a bari jikko leen ca yóbbu. Bari na musiba yu dal doomu aadama te jikko ko yóbbee. Kon nag nit ki gannaaw lépp lu ñuy lor ci ñàkk dégg li nu Yàlla digal la muy jóge, lépp lu ñuy jëriñ ci def lim nu sant la muy jóge, nanu farlu bu baax ci def lim nu sant, wattandiku lim nu tere. Ëllëg nag xuloo dana bari, ndax xaq yi dafa bari. Xaq yi dëkkaale lu ñu war a sàmm la, xaq yi mbokk lu ñu war a sàmm la, xaq yi jullit ak moroom lu ñu war a sàmm la, te lépp la ñuy laaj. Kon nag lislaam ci boppam jihaar rek la. Nit ki bu fekkee ne bu xiifee aajowoo wut lu mu lekk, bu maree itteem di wut lu mu naan, bu raflee itteem di wut lu mu sol, bu ñàkkee fu mu tëdd itteem du doon lu dul am néeg ak kër gu muy nekk. Yemale foofu itteem moog bàyyi ma yem. Ndax doomu aadama dafa fasante Yàlla wëllëre bi muy ñëw ci àdduna, te wëllëre bi li ci jiitu mooy jihaar. Jihaar nag da ngay wacc sa bànneex fële, di wéyee naqaru tey ngir am bànneexu ëllëg. Muñ, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy genn wàllu ngëm. Lu tax mooy genn wàllu ngëm? Li Yàlla digle lépp Bala nga koo def na mu ware, da ngay muñ ya ca des. Lim la tere lépp, da ngay amul muñ ngir mën koo bàyyi. Fexe it ba kenn mën laa bañ yóbbaale ci lu neexul Yàlla. Ab jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melal nag bu mu ne al muminul qawiyyu xayrun min al mumini daifi.